Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, yéen nga ànd ak Daara Al Bachir ci sangu far tey ji, incha Allah, dëppoog le 26 deuxième mois 2017. Daara Al Bachir nag, lépp loo yittewoo ci wàllum lislaam ci njàngale, incha Allah, boo jaaree ci numéro bi ci WhatsApp wala appel normal, danga ci fekk mbokk mi di Cheikh Kane Bachir. Sangu farata li ko waral mooy gis mànniyu, moo xam ci nelaw, moo xam ci yeewu, moo xam góor ak jigéen jaxasoo, wala reegal bu dog muy mbërëg, wala derti wasin, wama ila dalik, wala yu mel noonu. Ginnaaw ba nga amee ndox mu laab, ndox mu laab ndox mooy ndox moo xam ne caf gu soppikuwut, xet gu soppikuwut, couleur ba soppikuwut. Bu si dara soppikoo kon muntuta laabalati, bam des loo xam ni dafa baaxu ànd ak moom, lu mel ne xorom wala suufus xorom wala yu mel noonu. Mu mel ni ki ni fi ngay jàppoo, fi ngay sangoo farata tamit dafa war a laab. Ginnaaw bi fa ngay tàmbalee mooy nga rax xool fi la soba taq fépp saw yaram, nga raxas ko bam. Soo pare loolu ñu naan xobbeeku, mooy li tàmbalee si jumbux ba sa bëti woom. Bu dee góora buy raxas sakaraam foofee na fa yéenee, bu dee jigéen tamit buy raxas peem foofee na fa yéenee sangu farata. Su jógee si loolu, jàpp njàppum benn benn, mooy njàpp moo xam ni cër yëpp benn nga koy raxas. Soo jógee si loolu, raxas sa bopp. Sa bopp nag soo koy raxas, bul tàmbale si jëbi jëm si cuukeel bi, dangay tàmbale fii si cuukeel bii jëm nii si jëbi, nga xam da ngay raxas bopp bi kon bam daj. Boo jógee si loolu, ñëw ci sa noppum ndeyjoor wet gi, bu ko defee da ngay dëngal sa bopp nag, danga koy dëngal, raxas sa noppum ndeyjoor comme nii, raxas sa nopp càmmoñ comme nii. Xam gis nga ne duggante nañ, raxasaaleen kanam gi, ndax kanam gi ba nga jàpp raxasoon nga ko. Soo jógee si loolu, nga ñëw nag raxas sa doq, maanaam sa doq nga raxas ko ba mu daj. Gis nga fii raxasoon nga bopp bi, fii la yemoon, kon day mel da ngay daal di raxas sa bopp, nga xam ne fii la duggante nan. Soo jógee si loolu, ñëw raxas sa wetuk lan ndeyjoor ba mu yegg ba si boti woom yi, ñëw ci wetuk càmmoñ gi def noonee ba si boti woom yi. Soo noppee tamit ñëwaat fii ci tànkum ndeyjoor bi, raxas ko ba si dojar yi, ñëwaat fii si tànk bi, raxas ko ba si dojar yi. Dojar mooy fii ma yem. Soo jógee si loolu, lan mooy des? Mooy nga daldi raxas sa ginnaaw ba mu set, nga raxas nii sa ginnaaw. Loxo yi fii bul fàtt ni raxasoon nga ko ba ngay raxas fii, loxo yépp raxasoon nga ko, ñaar loxo yépp kon setoon na. Tànk yi fii tamit bi ngay raxas tànk yii raxasoon nga ko, raxasoon nga ko, bi ngay raxas fii tamit raxasoon nga tànk yi nii. Kon ginnaaw da ngay seen lépp dafay daal di complété. Soo jógee si loolu, mu des lan? Biir. Nga raxas sa biir, raxas sab dënn, nga daal di raxas sab dënn. Soo raxasee sab dënn, kon da ngay gis ni sangu farata ma dafay daal di mat, ndax raxasoon nga sa kanam ba ngay jàpp, raxasoon nga sa kanam ba ngay raxas wet yi, wetu ndeyjoor gi, ay loxo yi tamit noonu, tànk yi tamit raxasoon nga ko. Kon lan moo des? Cati tànk yi, benn ba ngay jàpp nga raxas ko, wala bi nga sangoo pare kon nga daal di koy raxas. Sangu mi dafay daal di complété, amatul lenn loo xamante si mooy des ci yaram bi. Kon lii mooy melokaanu sangu farata. Boo pare nag, bu la soobee nga jël ndox mépp sottiwaat saw yaram. Sangu farata nag, képp koo xam ne yaa ngi yore janaba, booy julli du baax, loo man di def du baax. Kon danga war a set ba pare door a mën a jaamu ji Yàlla. Jërë ngeen jëf. Képp ko am lu si lënt, boo wootee fii incha Allah dana leer. Seen su ndonga Cheikh Kane Bachir, wasalaamualeykum wa rahmatullah.